وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بدأ الخلق بمحمد
صلى الله عليه وسلم
وجعله منبع النبوات والرسالات وسر الأنبياء والمرسلين. ولما تم الدين وكمل جعل الله سيدنا محمدا العاقبة على كل الرسل والأنبياء، وجعله الفاتحة بمكة والمدينة عند البيض، والخاتم عند السود بالسنغال، وهو صلى الله عليه وسلم مذكر الأنبياء أو العالمين ما عليهم من الهدى والرشد والاستقامة وملازمة الطريق المستقيم. ففي رسالته ما صلح عند الأمم السالفة، وهي خلاصة النبوات والرسالات، وفيها أيضا الأحسن لكل الناس والعالمين في العبادات والمعاملات والأذكار وقيادة العالمين إلى خدمة كل صلاح. فرسالته إمام الرسالات كما كان هو إمام الأئمة صلى الله عليه وعلى آله أجمعين. Nu ngi jégalu bu baax bu baax a baax, di siyaar bu baax bu baax bu baax, di jël lépp Serigne Ablaye rek di leen ko andil, léppam nag ak ñéppam, lépp Serigne Ablaye, ñépp Serigne Ablaye, andil leen ko bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Bàyyi bàcc, jërëjëf, jërëjëf Baye ma Ndione, jërëjëf. Gis nga damay ñëw rek song leen, ñoom suñuy xarit lañu, suñuy soppe lañu. Alaaji Ba Malick wala Alaaji Randa, Alaaji Malick wala Alaaji Milk, Alaaji Milk Diop, nu ngi lay siyaar Papa Baye Maguette, sama doom Baye Pape Daaro, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar njaboot gi ak waa koñ bi yëpp.
Alaaji Malick,
Baye Sidaat, waaw maas gi, nu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñëw naa ànd ak ñu ma war a ànd ak ñëpp nag, gis ngeen magoo ngi toog ànd ak njaboot gi ngeen gisul ñëpp. May ñaan Yàlla incha allahu Yàlla na doon att nag ci attu Yàlla yi.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Fii ñu toog nii, Billaahi Yàlla na doon at ci attu Yàlla yi.
Amiin, amiin.
Nga xam ne buñ fi jógee li ñu bëgg dañ koy am, lu ñu ragal day daw, ku feebar wér, ku manqué am, ku bëgg visa am ko. Dégguma leen de. Maa ngi nuyu njaboot gépp gépp, Astou Ndiaye ak njaboot gi yëpp maa ngi leen di nuyu. Bàyyi ma leer, wax dëgg dëgg Yàlla, man léeg-léeg su ma gisee damay rus. Xoola bàyyi ma leer, xoola bàyyi bàcc sàmbalaay bu may, maanaam ay général Serigne Ablaye ñoo toog nii. Bàyyi ma leer nii général, sàmbalaay ma général. Maa ngi leen di ziar, di tëbb ci yéen, di ñaan li Baye Ablaye def ci yéen Yàlla na ngeen ñu ci wàll ci barkeel. Waaye itam maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu it sama jigéenu bopp bi toog muy Oumy Samb mi. Kii suñu lépp la, suñu lépp la. Ku xam ay waajuram, xam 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 càmmeñ la fàlliwaas, xam nga lu nu ngi lay ndokkeel bu baax te di la ziar ci barki sama maam. Gis dafa mel ni coro toog ne xool ko kontaan ci fi mu ne, xool bu sedd la. Maa ngi leen di ziar bu baax, di joyal bés bii dañu ko tudde Coumba Ndiaye, dañ ko ko tuddee, waaye suñu yéene mooy ku mas a ne ci benn, ku mas a ne ci benn, ku laal ci benn, moo xam da nga faa ne wala nga bokk fa, bés bi sa bés la ci tëdd, maanaam ñaanu waa Cubeen la ñëpp la, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi.
Di ñaan Yàlla nangu ko ci barkeb Maami Kumba Njaay, jotal leen yoon bi.
Amiin yaa
Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi gëstu fi mu ne daanu na. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Dama wax ni bi may nuyoo léegi léegi rek, defe naa man sama yëf lenn la, lenn rek la. Xam nga tax muy lenn? Yàlla def ñu nattu, ñu formé ñu ci leneen. Ñu dem a dem ba defe ne dañuy dem suñu yoon, sëñ Ablaye ne ñu nuus nañu fii, jox ñu yëfam yii. Bu ko defee la mu doon wax, man mooy sama wax, du waxu keneen. Man bu may xool football ci boppam, bu ma gisee nit ñi football, xam nga lu ma ci jàng? Luy wane ne bàyyi laay mooy yonent bi tout court la ca des. Bu yombal xeex bi dañ ñu koy laaj. Bu ko defee, comme que moom la Yàlla yónni, noo am chance gëm ko. Ku gëm ku ñu yónni da ngay jëfe lañu ko yónni. Wa hunaaka buun shaasi'a bayna risalati wal mursal aw rasul, comme ni ko gaa yi wax. Maa ngi jël sama loxo, incha Allah, di ko teg ci loxo ñëpp, jiital jéggalu, nuyu waa koñ bépp bépp, koñ bépp bépp, ndax ku fi ñëw xam ne fonk nañu fii, fonk nañu itam bés bi. Ku fi yor kurus, moo xam tijaan la, moo xam murit la, moo xam xaadir la, nu ngi lay nuyu te di la ndokkeel, di la nag gën a encouragé te la nga ne. Waaye lii may wax dafa am. Sañu maa wax lu dul lii. Sañu maa. Mooy sama mission de, du keneen. Ma wax ni nu ngi sant Yàlla bu baax. Moom mi doore yëf yi muy bind. Gis nga ko Yàlla bind. Sa jiw wan la jële mooy Muhammadu. Muhammadu mooy cosaanu ñi am ñëpp. Yónnent ak ku ñu yónni, lu ñu la jox ak lu ñu la sol yépp, cosaan ba mooy Muhammadu. Moo tax ñu bind, moo tax ñu yónni. Moom it mooy secret ña ñu sol ña ak ña ñu yónni. Moo bëgg ngeen suivre ma bu baax. Man li ma lay wax, bu la ci benn rëccee ci sama si la wax, dégg nga lu mu doon wax. Moo li Yàlla bind yëpp moom moo loo tax ñi ñu yónni yëpp moo tax ñi ñu yónni itam mooy secret seen yónnee, muy ñetti biir. Moom mooy alfaatiha. Dañ ko jàng ci salaatul faatiha. Mooy ki ubbi. Ma ne moom la ñu ubbee lii ca Makka ak Medina te ñu weex ñi. Waaye itam mooy alxaatam. Soo nee xaatam baax na, boo nee xaatim baax na. Moo ubbi ca Makka, mais itam nag moo tëj fii. Fële mu weexoon, fii mu ñuul kukk. Moom di xayrul xalq bi mu dellu see di imaamu laayil mahdiyu, mooy mudakkirul aalamiina maa alayhim min alhuda wal rushd wal istiqaama wa mulaazamati tariqil mustaqim. Gis nga li tax Yàlla jël bàyyi laay mu weex mu delloo su ko ñuulal ko ba pare ci catu génnu àdduna ca cat la. Mooy kii tëdd ne la bu 5 heures nag may yee ndax damay dem fenn. Waxtu wi jot mu war a yeewu jugul, nga ñëw di ko fëgg di ko fàtte.
Leen wax waxtu wi jot na. Moom du loolu la fi dox, muzakkir la. Di ngeen xam ci kanam li may wax. Bi mu dellu see moom xayrul xalq, li ko Yàlla jox, gis nga li ngeen gis ci àdduna ak li ngeen gisul, lu baax lu ne ci lii Yàlla jox Limaamu la jóge. Ca Aadama ba kenn àdduna tukki, lu fi baax ci ndabal yónnent ak Limaamu la jóge. Mooy synthèse prophétie yi. Moom risalatoom mooy xulaasatu risalati wa nubuwaat. Yàlla dafa yónni gaa yi, raxas lépp la ca gën, jox ko ko ca Màkka, mu pare mu raxasaat ndab yi, joxaat ko la ca gën, naka damal joxal ma ko ñu ñëw. Maa ngi ñëw. Da ngay wër excellence, cosaanu li gën ci gën yi mu ngi ci li Limaamu alayhi salaam andi. Moo xam ci jaamu Yàlla la, ngeen tudd ko muamalaat, ñuy def fiq, muy droit comparé bu lislam, al fiqhul muxaaran wala al fiq bi mu jaradil kalima, al fiq al islami. Bu ñuy def taarifaat yi, dañ ne àdduna lii la ibaadaat la, muamalaat. Gis nga diine, ni ñuy jaamoo Yàlla dong nga la ñuy wax ak ni ñuy nekk, ni ñuy nekk ak ni ñuy jaamoo Yàlla. Loo ci war lu gën wala loo ciy wër, soo ñëwee seen Limaamu jox la. Wala ak kaay. Gis nga kurus yi, xool soo kaay kurus yi, gis nga seen werde bi, tasab bi, surtout tasab bi. Tasab bi da ngay génn sa kër avant ngay dem arrêt car ba wala sa oto mu pare. Noonu mu xeet nu mu tuutoo, bu leen ko xeet, bu ko kenn xeet. Gis nga ndabi werde yi, ndabi werde yi, maanaam li gaa Yàlla yoroon di ci wër Yàlla ak defar nit ñi. Sama maam Limaamu nee na dafa dem ci ëttu Yàlla ne ko maa ngi dellu, dama bëgg gaa yi nee na ñu nga jox ma lu ma leen jox. Sama maam Limaamu nee na Yàlla ne ko xaaral mu ubbi la magasin yi. Yàlla ubbi Limaamu magasin yi, turu Yàlla yi di manifester. Ah, maa ngi ñibbi waay, maa ngi ñibbi waay. Ah. Te nag gars yi su ma nee nii 7 heures moins 17, ñoo ngi accompagné nag ak sunu sëriñ bi Baye Ablaye, ñoo ànd fi mu ne. Ñoo ngi ànd ak góor gi di ko jéggi nag de bànneex. Turu Yàlla yi mu ko naan sa wérde wi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Ah, sa wérde wi da nga koo jaayul ne kon te nga riis. Yow sax koo ku lay siiwal. Ah, wees na puukareeraay, yaay jiitoon gaaya diwaan tànk lislaam.
Waaw, waaw, yaa leen yëngal de.
Papa, ay boo amoon poos waay. Dee ma, dee leen ma ci compte bi. Ah, ay waay.
La ilaha illallah.
Waaye de.
Jërëjëf Laye Makhtar.
Malick nee ñu commencé ko.
La ilaha illallah.
Commencé ko la. Ah, sama yaay ko. Ah, tubaab. Oh, nekk jërëjëf. Ay, bu ñu toogee ba ma
La ilaha illallah.
Waxul sama jigéen seen Ousmane. Laa ilaaha. Yéen soriwu leen. Fii. Kooku du yaay coro. Jaajëf. Sa wir dawi danga koo jaayul ne kon riis. Yow sax ko ku lay siiwal. Wees nga puukaree laay yaa jiitoon di waxtaan laay. Ay fi ma jaar dafa ëpp de.
Dina ñëw, dina ñëw.
Yëkkil ma ànd ak yow, man ba ma doxee doo dox, yëkkil man yow.
Faatiha ñëw, mu ne ko toog. Naka kaay fii jël dugal ci saak. Istigfaar ñëw, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa wala hayyun qayyum jóg na. Mu ne ko dugal ci saak. Salaatul faatihi ñëw, sama maam xool ko ne sama tableau yaa
Laa ilaaha illallaah. Tableau yi.
Tableau signalisation ya ñu may xale mu ngi salaatu bi ne ko dugal ci saak. Ne teg ne suñu borom tur yi nañu dellu si waat, ñu wëraat lu ñëw mu delloo, lu ñëw mu delloo ba laa ilaaha illallaah ñëw, mu ne ko kaay kii la doon wër.
Cey.
Muy quatre arkaan yi. Ah, bu ci nekk, bu ci nekk ba Yàlla ne bind naa asamaan ak suuf bi xayri amadin tarawnaha, lii lay wax. Ba mu ne liwaawul hamd, lii lay wax. Wérdi bi tasaf bi mooy secret liwaawul hamd. Ku mu doy di jëlee micro bi ñu dox. Muy quatre arkaan yi téye àdduna. Àdduna ñeent yi ko téye. Diggante bu nekk nag muy seenaas bi, xam nga tabax boo gis bu ci tegee ba paa yi dañuy seet seenaas. Seenaas bi di Sayyiduna Muhammadu Rasulullah alayhi salaam la. Bu leen fàtte ne bàyyi Ablaye leen àndal fi mu ne. Waxtu waa ngi dox. Waaw kay. Mu ne sama borom damay soxla waat lu ku werdewul boo ko defee mu doy werde. Loo xam ne ku amul jotu werd soo ko defee mu remplacer werde bi. Téye àdduna, téye àllaaxira. Suñu borom bësaat bouton ba tur yi def ci mu jël basmala bismillahi rahmaani rahim. Jaajëf. Nekk dugal ci sax. War alhamdulilahi rabbil alamin ñëw mu nekk dugal ci sax bi. War wala daali amin ñëw mu nekk dugal ci sax bi. Bàyyi waa ñu dem gaa yi wër ba yàgg amin rek beru. Gis amin lu ne lañ ci wax waaye talsam la. Alif bi tur la, miim bi tur la, yaa bi tur la, noon bi tur la. Gis nga boo nee amin, boo nee amin mooy Yàlla li ma la ñaan bu la neexee def ko, bu la neexul def ko. Boo nee amin mooy Yàlla li ma la ñaan def ko, boo ko bëggee defal, soo ko bëggul yow Yàlla laay waxal def ko. Amin bokk na ci asraaru baynal kaafi wan nuuni.
Di fa garal tasab bi ñëw di garal bi. Xam nga mooy suñu lan? Mooy suñu jikko yi rafet, mooy tabax bi, miir bi, ameublement bi. Loolu pour ma wax ci, damay taxaw de dama da ngeen may joxaat sikar. Sikar, sikar su neex bu ma sañoon jalilu. La ilaha illallah jalilu. Bu ma sañoon gasu.
Loo bëgg lan bëgg.
Billahi jalilu ngeen may jox te ngeen may contrôler nag, bu ma daree daanu ngeen téye